Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu amati mbégte, contentement baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, fépp fu waay nekk rek fekk nañ la fa, jox la loxo. Ne leen saa su ne fi actualité nekk rek dañ fay dugg jëli ko, waxtaane ko. Waaye ku ne xam nañ dem Gaston Production ñoo woote woon arène nationale, grand combat bi doon dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Ñaabu Ndaw ak Tafa Mbër. Spécial bi doon dox ci diggante Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Jinne bu Ndaw. Waaye mu amoon yeneen combat yu fa am yoo xamante ni yëpp ay combat amateur la. Bokk na ci combat bi nga xamante ni moo doon dox ci diggante Liiru Jaan bu Ngor ak ki nga xamante ni mooy Ndoxu Dex. Bëri na amateur yi fa ñëw démb, combat boobu bokk na ci li leen fa indi. Te yaakaar naa ñaari xale yi wane nañ seen bopp, wane nañ bëre, wane nañ xeex, ba ki nga xamante ni mooy Liiru Jaan bu Ngor am ndam ci kaw Ndoxu Dex. Moo waroon déplacé wu ñëw tey Ngor, fekk ko fi, fas yéene cee waxtaan ak moom naka la waajee làmb ji, ak làmb ji dem nan la ko gisee, ak nan la bëreek adversaire am, ak fan la jëm ci làmb. Yaakaar naa ni 7 combats, 6 victoires, loolu como du ko def. Yaakaar naa ni loolu palmarès bu baax a baax la. Moo tax tey ma fas yéene sekk ak moom waxtaan. Liiru Jaan bu Ngor, turandoo Liiru Jaan, Liiru Jaan bu mag la tuddee boppam, monument Géejawaay. Nit jógee ba Ngor nag tuddee la boppam, yaakaar naa ni loolu dinañ ci waxtaan. Liiru, ma ànd ko ak sama jigéen, sama xarit, fas yéene laa sekk tey, te yaakaar naa ni du yomb. Nuyu naa la, ziar.
Waa, ñu lay fay di wax baatu onze billahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bu tedd, maay sant subay ñaari waajur. Waa, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jaaraay maam Cheikh Ibrahima Fall. Waa, di nuyu nag waa Ngor gi ma nekk nii nag, di nuyu Ngor yëpp nag, bàyyiwuma kenn, waa Ngor yëpp yëpp maa leen di nuyu nag. Di nuyu waa Wakaam, waa Yoff, Almadi, Tarawo, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi nuyu ñëpp nag. Waaw, di nuyu Abou Sefa sama waaji, ah waa Idi Souleymane, noonu la demee nag, Naar Fall. Waaw, maa leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu sama système bi toog nii nag. Oui.
Macha Allah, am na solo. Liiru Jaan bu Ngor, kañ la dugg ci làmb?
Presque man 2022 laa bëre làmb, 2022, 2023, waaw. Ma discuté si 6 combats, 7 combats, am 6 victoires, benn défaite.
Macha Allah. Sa premier combat nga ñàkk wala?
Sa premier combat laa daan, tegle samay victoire, sama combat Papa Jaba laa daanu. Waaw, mooy loolu, nekkaat sama yoonu làmb rek.
Mais ba ngay dugg ci làmb, ñëpp ne mënu ko, xale beeg ni mu toll, xale bi est-ce que dina doon mbër, ndax nga ko daan dékkoo?
Waaw, boobu sax boo gisee sama premier combat sax bokk na si combat yi ma gën a neex, parce que boobu dafa tombé woon écurie Ngor génn def benn exploit, mbëri Ngor yëpp di bëri di daan nag, ñëpp naa man yaa si des, yaa si topp, yaa si topp, ma war a bëri seen fin saison. Nekk xale, taay bi ma yoroon noonu. Waaw, lamb jooju nag bokk na si lamb yi ma gën a neex, fu ma topp ñu naa man nag gars yi comme que bëri nañ daan fi ñu toll, yaa des quoi. Waaw, gars yi di ma gëm loolu loolu nag, fu ma romb rek ñi may wax loolu nag, ma ñëw premier combat nag. Waaw, bëree nag daan. Boobu nag gën maa motiver nag, ma xam ne nag carrément ma góorgóorloo si làmb mën naa si am lu nekk nag. Waaw, boobu tey ma nekk si nag.
Macha Allah, boobu ba tey nga nekk ci, mu nekk nga def exploit yoo xamante ni macha Allah ñëpp reconnaître nañ la ci làmb. Mais démb Gaston Production taxawal bis jox la ci combat boo xamante ni bokk na ci combat yi ëpp coow ci sa làmb, ndax xale bi nga doon bëreel moo toll noonu muy Ndoxu Dex. Tey ñu jox la adversaire bi, yaa bëggoon combat bi wala yéen ñaar a bëggante combat bi la moo ko taxawal?
Waaw, boo gisee sax journée bu mag nii ma ngi si door a bëre sax, c'est la première fois sama bëre si journée bu mag nii. Waaw, si structure Gaston Production, di nuyu Makan Modou ànd sans frontière ak ñi si nekk ñëpp quoi. Waaw, lamb ñi rek dafa taxawoon, ñu waroon ko bëre le 28 juin. Mais dama doon contact fii, am blessure sama loxo bi. Waaw, loolu moo ma handicapé woon na ba mënuma si woon bëre nag. Forcé woon naa, forcé, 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 forcé pour bëre. Mais damaa dem ba si biir maa xam ne mënul ne. Ma demee hôpital nag, si lañ ma bindal benn médical ne ma non, foog nga toog benn 30 15 jours boo xamante ne doo def dara. Te diggante boo wax boobu noonu say day tombé loo xamante ne ni combat bi day des 2 fan, 3 fan. Loolu moo taxoon sax le 28 juin mënu ma ko woon bëre. Waaw, mais combat bi taxawoon na. Après si lañ ma woowaat ne ma dugal nañ ko si combat le 26 juillet bi, Gaston Production. Ma ne kon bàyyi ma nekkaat si entraînement yi rek, jël làmb ji bëre quoi. Waaw, parce que bu dafa gis sax Ndoxu Der dafa jóge si grand combat daan SMA yi ñëw. Man ma jóge si Papa Sita daan ko. Léegi ñu couragé ñu nag. Combat bi benn jour lañ ko waxtaanee mu taxaw.
Mu taxaw.
Biñ ma wooyee ne ma Ndoxu Der, naa leen waxtaanee ma, ñu ne ma pare na, ma ne leen ko man pare naa.
Boobu xamoon nga Ndoxu Dex?
Waaw, parce que làmbam stade la ma fekkoon, ma toog di ko seetaan.
Macha Allah.
Waaw.
Tey combat bi taxaw, nga blessé, waajaat. Mbër bu ndaw di waaj combat, jële ci blessure, war a waajaat, métti na.
Waaw, billaahi, barke Serigne Fallou Mbacké, métti na trop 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 sax. Billaahi wallaahi, dund naa si dund lu méttee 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 méttee. Parce que dem naa dema dema dem ba jour làmb ji, sarax boo xamante ne 700 francs lay jar sax mënu ma ko woon génnee, barke Alxuraanul karim. Billaahi wallaahi taalaay, làmb ji dafa métti woon trop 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 sax.
Waaw, gars yi tamit nañu gën a jàppale tamit, ñun Ngor lañ dëkk. Waaw, Ngor lañ juddoo, Ngor lañ yoroo, Ngor lañ màggee, suñu enfance yëpp Ngor lañ ko defee, jàngi école, dem géej. Waaw, géej gi ñu doon dem dafa sangu rek, fa lañ jàngee bëre ba mën a bëre. Waaw, kon tey bu ñuy bëre tamit Ngor rek lañ yaakaar tamit quoi. Gars yi war nañoo mën a gën a jàppale. Waaw, bu ñu nekk espoir boo xam ne bu ñu bëree ngeen kontaan. Waaw, bu ñu ñëwee ngeen gis ne sax da ngeen ñuy gis sax nañ kii dafa ndaw sax, mais dañuy entraîner sax, mais manquement de moyen moo tax dañuy dox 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 ba dañuy mujjee ngeer. Billaay wallaay taalaay quoi, war nañu war a mën a gën a jàppale quoi. Dafa métti woon trop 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 nag. Waaw, blessure bi moom ah waajtaay mu combat le 26 ba métti woon na trop trop si man nag. Mais loolu nag gën na maa yokku jëm nag, ma xam ne nag kon nag tey bésu xare la. Waaw, kon nag tey maa war a mën a ñëw wane loo xamante ne bu ma ñibbee, bu ma ñëwaatee, gars yi dinañ gën a mën a jàpp seen loxo nag. Loolu moo waral démb ma ñëw andi système bi ma andi noonu si làmb ji.
Nga jël Ndoxu Dex. Ndoxu Dex nekk xale boo xamante ne xale bu bëri coow la, bu jugee Kër Massar, Yëmbal, Malika, ñëpp a koy topp. Mu jugee ci grand combat, nga jël ko. Coow li ak li nga xamante ni mooy riir gi, naka nga ko doon dékkoo?
Waaw, man maa xam Ndoxu Dex, waaye Ndoxu Dex moom xamuma.
Xamula woon?
Waaw, man maa ko seetaan parce que bokk nañ journée, toog na fekkee naa ñetti combat yoo xamante ne stade damay dem toog di ko seetaan. Te bokk nañ journée boo xamante ne damaa bëre jox ko mu bëre. Waaw, te grand combat bi mu bëri tamit stade la ma fekk te ma tiim ay cumukaay. Man maa xam Ndoxu Dex, waaye moom xamuma.
Xamula.
Waaw, moo taxoon xam naa ne mu toppoon nag réseaux sociaux yi nag, topp si open press yi nag, di wax rek nag. Waaw, mais boobu nag daf ma seetaanul nag, daf ma xamul nag.
Macha Allah.
Waaw, parce que dama ko woo si xeex, mu ne daf ma siy fekk se.
Waaw, li nga
Waaw, tax waaw. Te moom loolu noonu say nekkuloon, loolu la waroon bëree làmb ji nag.
Ah, da nga ko nax.
Billaay wallaay taalaay. Ba Serigne Touba.
Mu mel ni da nga ko préparé, ñëpp ñëw ne tey Lirou Diane bu Ngor day ñëw joxe bakkanam, nga woo ko ci xeex, après ngeen jiwaat loo yéen ñaar, nga bëreeg moom. Luñ la conseillé la, sa xelu bopp la, lan la?
Waaw, xam nga xeeru Ngor moom moo ma digal loolu moom. Mu ne bay dugg moo ne ma làmb ji moom bëre woo ma, da ngay taxaw nga jixaatax moom xeex. Billaay wallaay taalaay, ba dugg ba si biir géew bi la ma ko xeeru Ngor mi moo ma conseillé loolu. Waaw, loolu moo tax nag ma dem samp nag xeex nag, mais damaa gis na rek kaawoo na te bëggatul dara si xeex bi nag. Waaw, xàcceegu ma sax mu jël loxo yi aj ko si kanam ji nag. Moo tax ma ne xaaral ma paqueté ko ñibbi rek. Mooy loolu.
Macha Allah, kon yaa ngi doon xool.
Waaw, maa ngi koy xool bu baax parce que li muy xeexaayee maa ngi koy xool. Mais moom boo xoolee mu ngi dóor, mu ngi bëgg a dóor, mu ngi bëgg a daw. Te xam nga ne mënoo dóor bëgg a moytu, loolu moom mënta ne. Booy dóor da ngay dem pour dóor, booy moytu nag nga moytu. Waaw, boobu yëpp maa ngi koy xool nag. Waaw, mais nag maa ngi xeexaa moom benn loxo parce que gars yi ñoo ma sant la, mais gars yi ñoo bàyyi woon sax ma sacré ko naag bu yàgg jóge fa.
Ah.
Billaay wallaay taalaay.
Bu la bàyyi woon nag sa xel lamb
ji bàyyi sama xel lamb ji du yegg foofu sax, mais gars yi ñoo ne ma dalal nga xaar ko mu ñëw.
Macha Allah.
Waaw, loolu moo tax sax, mais gars yi ñu ma bàyyi woon rek boor bi sifflé jëlee naa ko fi bu yàgg ñibbi, parce que man taxaw moom di la xaar nga may xool ma lay xool moom. Man loolu mënu ma ko te dama see nekkul sax.
Macha Allah.
Billaay.
Nga bokk ak sa mag bis muy Siteu bu Ngor, yaakaar naa ni loolu neex la ci yow wala enjeu bi dafa gën a yokk? Bokk ak Siteu bu
Waaw, billaay wallaay taalaay, loolu moom parce que bokk bés bi sax teewul ñoo doon bokk ay méthode d'entraînement. Ñooy xëy matin gi dem din ya fee kër mas fee Malika. Buñ fa jógee 10 heures ñooy ànd dem salle. Ngoon gi ñooy wàccuwaat écurie ba contact. Billaay wallaay taalaay, làmb ji yëpp ñoo ko wàcc. Di ko félicité nag bu baax nag. Di wax ne jinne nag moom dafa xamul loon Siteu bu Ngor nag.
Xamu ko woon.
Xamu ko woon de.
Coow li bari woon na.
Waaw, parce que Siteu bu Ngor bu muy taw fii ñuy contact max moom contact bu métti. Doo ñibbi laa ne leen gars yi billaay Siteu day daan jinne. Billaay wallaay taalaay, te si contact taw boobu noonu say laa ko xamee. Billaay wallaay taalaay. Waaw, làmb ji da see liggéey lu méttee méttee, ñoo doon ànd chaque jour nag. Waaw, di ko félicité nag bu baax nag.
Macha Allah. Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy ginnaaw ba nga génn démb daan Ndoxu Dex muy champion tey, Lirou Diane bu Ngor fa la jëm ci làmb?
Waaw, Kirikou démb, Kirikou bi mu bëree naan defaal ba tey day windeelu rek moom tamit. Si stade bi lay ne di wër rek, xamul fu muy taxaw. Na ma jël ñu bëre.
Kirikou mel na nga wax de.
Waaw.
Kirikou ba léegi da nga samp sa nënd yëmbal.
Maa ngi yëmbal, waaw, yëmbal Malika. Kirikou moom day windeelu rek moom tamit. Jël ma ñu bëre Kirikou.
Liiru, Kirikou diisut ci yow.
Waaye Kirikou mettiwul, wala Aliou Seye 2 sax may ma sens.
Aliou Seye 2, ah, Aliou Seye Junior.
Aliou Seye Junior. Papa Dia na ma may sens ñu bëre.
Lirou Diane bu Ngor est-ce que ah.
Waaw, billaay noonu la demee rek gars yi.
Lirou Diane bu Ngor damaa jaaxal.
Ñoo war a ñëw ñu bëre wala jinne sax, xam nga yow du Ngor ñu daan la nga ne daanu woo. Lu nekk nga koy wax. Léegi da ngaa meraat du gàttal Ngor nga jël ma rek.
Jinne bu ndaw.
Waaw, jinne bu ndaw. Waaw.
Xoolal xeeru Ngor li mu wax.
Waaw.
Xeeru Ngor li mu wax, loo ci wax?
Booboo gën a neex tamit, booy xam nga boo toogee di leen laaj da leen di may lu leen neex, mais loolu sax mooy làmb ji.
Ah.
Billaay.
Fils de Mbaye Gueye.
Barki sëñ Touba.
Ah.
Mooy yoon yow bul jaaxle.
Pare nga pour gars yi buñ ko
Yow man boo yooyu maa leen si gën a yàqu fuuf sax. Pour foo mi ñuy def rek gars yëpp génn nii. Ñu war a gën jël. Maa leen ko dàq fuuf sax.
Nga ni Idi. Waaw.
Boo taxawaay Bosé 1.
Waaw, moom la fi taxawee mooy.
Bosé bi mu toll nii. La fere na ñoom Siteu. Ñoom ñëpp la fere.
Waaw.
Te moom fi mu toll nii. Bu ñu fàtte ne saison ren bi la fere na Papa Siteu.
Waaw.
Saison ren bi la fere na Ndoxu Dex.
Fi mu toll nag xale génnaat na.
Xale.
Xale génnaat na.
Mooy kan? Ufli. Waaw.
Wul Xeeru Ngor.
Xeeru Ngor nga kaay fi. Xeeru Ngor lu mu wax? Taxawal.
Wul Xeeru Ngor.
Xeer loolu xeeroo koy tontu.
Wul Xeeru Ngor.
Xeeru nga ne naan.
Booy maa seen manager, ñoom ñëpp, équipe bi yëpp maa seen manager. Booy boobu noonu ndaanaan la. Mu ngi si làmba, mu ngi def ay preuve, mais trois combats la am. Waaw, comprendre nga? Booy bi nii yow gis ngeen ñëpp, gisal ngeen seen bopp dinaa ngi mu nekk. Yaa ngi comprendre? Nit nag doo bëri sa carrière ba toll fi nga war a jëriñoo, xam ne ma la ñu lay jël di la saraxe. Booy bi ku ko bëgg a tëgg si man ngay jaar, te ku ma bëggul mu bëre du bëre moom. Yaa ngi dégg? Fi kii nu mu tuddati, fils de Mbaye Gueye, mu ngi ma doon tëkku man mii de, tëkku na fi Siteu bu Ngor. Am nañ ko juddu nii, maakagul mu ngi nii, moroom ma ngi nii, bu ko daanee ma jël ko.
La moo tax nga cité fils de Mbaye Gueye?
Parce que ndax topp dëkk bi la wax rek, defu fi dara. Boobu da la bëri la maye, comprendre naa. Voilà, ñun nag papa yu mbër andiwuñu fi. Booy bii nii amul mbokk mbër te mu ngi daan gaay yi.
Mais xeeru démb damaa gis ñëw jure.
Saa yi ñii su may doom lañ.
Te jure bi mu jure saxul si moom.
Wallahi bu muy dugg si géew bi, loolu dama ko wax si stade bi, bu muy dugg si géew bi dama insister ba wax naa ko sax wax ju doy ju weesu. Billahi ne ko boo xeexul doo daan, parce que dama gis adversaire bi xam ne kii foog mu xeexaa moom, te mën na loolu, kii moo gën a ñor ay moromam. C'est que nag làmb moo doy waar rek, làmb duñu xam champion, mën nañ laa néewal parce que duñ la xam, mais ñun ñi ko xam, kii man maa ko yar, kii maa ko dugal si làmb, kii lu nekk si moom man maa ko si def. Man maa nekk xeexalaa waa ji, te xam naa ne bu xeexee moom da koy daan. Non, ay siggi la booyee mooy loolu, defuñu fi dara. Non, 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 defuñu fi dara. Fils de Mbaye Gueye laa bëgg mu ñëw, booy bi daan ka.
Daa mel ni li la fils de Mbaye Gueye tëkkoon moo la métti.
Non, du loolu de, dama xam ne combat jànq la rek. Booy bi daa toll fu mu war a déclencher si làmb, tolluwul foo xamante ne aussi. Waaw, d'accord, mais dama ne booy bi daa toll si làmb fu mu war a déclencher. Yaa ngi dégg? Boobu ba léegi mu ngi bëre, ñu koy jox ay booy mu leen di freiner. Ndoxu deex mii nii dañ ko ko joxoon pour ndoxu deex jaar si kawam, joxuñu ko woon pour moom mu daan ndoxu deex. Dañuy waxtaan si làmb lañ ne. Waaw, dañ ko joxoon ndoxu deex pour ndoxu deex jaar si kawam dem, parce que ndoxu deex mënul bëre grand combat bu du bëre liiru. Ñun ñëpp si làmb lañ nekk, parce que dañ koo xamul, xamuñu kii, kii du yoonu kenn. Kii bu la cofee bàyyi fa dangar doo dem, jaan la. Voilà, maa ngi wax loolu. Non, nañ bàyyi mu nekk liir rek, liir la nii si gis-gis ak wax, mais si biir leneen la.
Mais xeeru.
Waaw.
Daaw da ngeen génnee bulletin nul, ren ngeen tëjee.
Waaw, yàllaay dogal. Ama làmb moom daan ak daanu moo fi nekk, mais bu ci mënta ka am da ngay sant sa borom, ndax mayoo sa bopp. Kuy may sa bopp kon boo ñàkkee da ngay xas sa bopp. Yaa ngi dégg? Yàllaay maye. Ñun bu ñu amee dañuy sant, comme bu ñu ñàkkee dañuy sant. Mais lambi démb ji bu àdduna doon tukki sax duñ ko ñàkk, parce que ñëpp ñu néewal si ñaari combat yëpp, dañ ñoo ñàkkal fayda. Siteu bu Ngor dañ kaa ñàkkal fayda, ñàkkal fayda Liiru Jaan mi, parce que dañoo jël Siteu bu Ngor natt ko si trois combats mi mujje wala quatre combats mi mujje, fàtte ñi mu bëreel, def ko ab tokaar, parce que contre performance bi mu nekkoon moo tax. Man damaa xool ñu noo analyser, man ñii xamuñu làmb, parce que bu ñu xamoon làmb, mbër doo ko natt si ay combat mi mujje, da nga koy natt si carrière am gépp, nga xool la ñan la bëreel ak lan la man. Siteu bu Ngor dama nekk kii nii boo ko jëkkee jàpp du jàpp, te boo ko jàppee ma nga koo daan, ndax bërikat saa boo ko njëkkee action am nga avantage. Saay ñun mën nañoo bañ a mën a bëree, mën nañoo bañ a mën a daan, mais xam nañ luy daan mbër te mën nañ kaa wax nit. Jinne bu ndaw Siteu bu Ngor ko ëpp relance, bu ko jàppee du munul jàpp. Jinne bu ndaw lu mu dëgër dëgër mënul ëpp Siteu bu Ngor doole, parce que njool rek doole la. Avantage yi bari na. Siteu bu Ngor mën na bëree geño. Jinne bu ndaw xamul loolu yëpp, xamal la déglu li ko gars yi doon wax, yaa man yaa ëpp doole, loolu naxaate la. Góor mënul góor. Te Siteu bu Ngor bu dee bëre jàpp ngemb rek, comme li mu wax démb, gars yi mën nañ koo daan de, mais booy yi ma gis ni ay moromam amul ko ko si dàq bëre jàpp ngemb. Siteu bu Ngor maa ko formé, sama lal la doon finaan. Booy yi lu ma la wax si ñoom jàppal, te dina daan keneen ak keneen ak keneen. Te xam nga ka laa bëgg ñu jox ko Siteu bu Ngor, Caatu Daawda Fall. Moom maa ko laaj direct. Caatu Daawda Fall la la def, la la fi def, demul fenn. Lu logique laay wax. Siteu bu Ngor dafa freiné jinne bu ndaw, freiné Dame Junior, lan nga bëggati? Sa waay borom boutique boo gis magasin moo ne sa xol ba. Barki alxuraanu karim, moo Caatu Daawda Fall lamb daaxu ko. Lamb daaxu ko. Caatu Daawda Fall bu bëggee nañu ñu bëre. Waaye wala Talfa Mor Kankang bu dee dañ ragalante seen combat bi, ñu ngi koy puus a puus rek, nañ ko tas jox ko kenn ki. Amul luñ ko ëppale si làmb, ëppale ñu ko dara. Siteu bu Ngor ba muy toj tojuñu, ba muy am coow amuñu coow, kenn bokk si tur nag. La mooy gém gém nga boo xamante naa ma sept victoire nga am, xaw ma huit, nga naa ma ay gém. Gém mooy lan? Non, gém mooy lan?
Diggante ban? Saa fii la adduna jeexee. Boo demee fii Pointe des Almadies, da nga ndox rek ngay gis. Foo dem dëkku jàmbur la. Ñun dara jaaxaluñu.
Waaye Xeeru Ngor faa ñu ñëw fi waxtaan ak moom ci carrière am Abu, parce que dafa bokk ci làmb, def ci loo xamante ne yaakaar naa ni làmb reconnaître na ko te champion la. Liiru, fi may jeexalee ak yow rek damay ñëw, waaw. Ama Dia.
Bëréwul ak ñooñu de. Kii du comédien, bëréwul ak ñooñu de.
Yow Yow déglul xeer rek, yow war gaa xeer.
ay comédien bëréwul.
Nee na lu xeeru wax loolu la wax. Mais fi may ñëw mooy tur bi. Liiru Jaan bu Ngor bi, lan moo ko waral?
Waaw, xam nga dañu doon bëre boobu jamono yi ay mbapat Ngor fii quoi. Ñuy bëre mbapat, ku nekk day tudd ay tur quoi. Sama benn xarit nag bu ñu naan Pape Faye, mu ma tuddee Liiru Jaan, ne ma yow léegi Liiru Jaan ngay tudd.
Ndeysaan.
Waaye bu ma tuddee Liiru Jaan nag, ñiy bëre mbapat nooru foofu nag si guddi gi Yàlla nattu ñu ñuy seetaan combat am Ndar, mu doon combat Liiru Jaan ak Naaru Sokaas.
Waaw.
Léegi nag si la nag Naaru Sokaas daan Liiru nag, mu ko dóoree mu daanu nag, gars yi jàpp ma fii ay kaañ quoi. Waaw, loolu nag moo gën a yëkkatiiru Liiru Jaan bi nag. Waaw.
Te bu la neexoon nga ne comme que kii dañ koo dóor mu daanu, xaar ma dindi tur bi.
Waaw, ndax boobu mooy loolu, boobu tur bi départ na ba pare. Billaay.
Mais est-ce que mu ngi lay jàppale sa turandoo? Turandoo nag dafa fort. Boo amee làmb mu ngi ciy taxaw.
Liiru.
Waaw, bu rus waxal, bu ci jàppul waxal. Liiru Jaan mu ngi ciy jàpp wala jàpp, mu ngi jàppale ay nit nag.
Xoolal, xëy na déggante bi moo jafe rek.
Waaw.
Mais Liiru Jaan koo xam-xam ne moom Baay Faal la, jàmbaar la, grand bu am yitte la, ndax dañuy gis muy jàppale ñoom te dëkkul ak ñoom. Di ko wax ne nag kii nii turandoo dafa fort, moom moo tuddee boppam, naka jàppale te Yàlla tax, ndax kii nii dafa ñàkk a jàppale. Kii day am combat, ñun ñi nekk ak moom xam nañ ni mu demee. Waaw, kon grand Liiru, yow ñun waxuñu sa jàppale yow kese de, kii war nga ko mën a booyee sax nit ñu baax ñi nga xam ñu koy jàppale, ndax fii nii ay champion yàgg nañ fee ne mu romb seeni tur ñoom ñëpp tuddee la boppam. Loolu tamit lu rëy la quoi, ñun la siy woo bu baax a baax.
Macha Allah, Liiru Jaan, li waa Ngor Rusa wax maa la koy wax, jàppaleel booy bi, turandoo yombut. Yaakaar naan bëri mbëri bëri nañ Géejawaay abu te doo fa dégg Liiru Jaan numéro 2 mu jóge ba Ngor tuddee la boppam. Jàppaleel booy bi, li ngay jàppalee ñeneen ñi, jàppaleeg sa turandoo. Turandoo dafa fort. Tey ji bu tuddoon waa kii ci gën a yey, tey ji bu tuddoon Naar Fall numéro 2 nga xam. Liiru Jaan, jàppaleel booy bi. Waaw, turoon ñëwut, Liiru ñëwut, mais nag daa nekkoon ci kaso bi.
Dëggantaan, dëggantaan. Waaw, maa ngi koy masaw. Waaw, maa ngi koy masaw si loolu nag. Waaw, maa ngi koy masaw si loolu nag quoi. Billaay, Liiru moom borom baax la quoi. Mais xam nga rek tamit na gën a dugal loxoom rek, mu gën see jàppoo quoi. Démb bu ñu paree am na lu ñu tënkee stade noonu.
Yéen ñaar.
Waaw, mais
am na lu mu la dig.
Waaw, loolu mooy yëfam billaay. Abu Sefa, loolu bàyyi naa ko sa loxo de. Noonu la demee, am lu ñu waxtaanoon signature ba sax, yow suma waay nga. Waaw nag Liiru na si gën a jàpp nag quoi. Xam nga rek jàppale fii dafa des suñu côté fii bu baax, day metti bu ñuy waaj làmb. Xam nga rek loolu noonu seede sax mooy gën a tax bu ñu demee stade sax loolu daf ñuy gën a boste, daf ñuy gën a poussé na ñu war a wane ne kon tey jàppale dafa metti, dañu war a mën a gën a góorgóorlu si géew bi quoi. Billaay. Te naar gars yi dañu war a gën a dugal seen loxo tamit quoi, gars yi jàpp si quoi. Waaw, di santaat ñëpp nag, di santaat ñëpp, di santaat nag suñu tëdd biir Xeeru Ngora. Ku bëgg sama làmb nag, pour ñu bañ a xuloo, pour ñu bañ a wax wax ju bay, ku soxlaa sama làmb rek, Xeeru gi, Xeeru woo ko woowee rek mën ngeen a finaliser quoi. Mooy loolu quoi. Waaw, di santaat nag kuñ si mel ne suñu papa Père Ibou Diop, suñu coach. Waaw, maa ngay sant bu baax a baax a baax a baax a baax, moom tamit jàpp na si làmb yu baax, di ko masawu coono nag. Waaw, à Salanzer moom tamit su coach la bokk, à Philippe, équipe Ngor bi yëpp nag. Waaw, ñuy sant ñëpp, mbëri yeex, coach yeex, dirigeant yëpp nag, di sant waa Ngor, Wakaam, Yoff, Almadies, Taraw, ñu jàpp si làmb ji yëpp nag. Maa ngi di sant bu baax nag. Waaw, Sall DG Sonken Sall moom jàpp na si làmb ji bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Samba Ngom, doomi Farba Ngom bi, moom tamit taxaw na si làmb ji bu baax. Waaw, moom tamit jàpp na si làmb ji bu baax. Waaw, Kéba Kaane tamit xaar naa ko ba sonn ñëwul, woo naa ko tamit. Kéba tamit, Kéba defal li nga daa def rek. Suñu làmb yi lañ si doon sonn, mais bi pa da ngay toog di seetaan rek. Kéba, làmb yi sa làmb la, waa ñun say booy lañ. Waaw, billaay, bëgg naa na nga gën see jàpp nag. Waaw, di sant nag ku si mel ni suma ñi jàpp si làmb yi ñëpp daal, ay Baye bu waa, ay Zakaria, ay Maaxal, ñun tamit maa ngi sant bu baax si làmb yi tamit quoi. Ku si mel ni Daouda Mbow l'international, moom tamit jàpp na si làmb ji. Monsieur le maire moom duñu ko mës a fàtte. Waaw, monsieur le maire Maguette Ndiaye, maire de Ngor, Amadou Gueye ati tamit. Waaw, ñun tamit duñu ko mës a fàtte tamit. Waaw, ñi jàpp si làmb ji yëpp, bu ñu limee dañuy juum, ay siini. Waaw, victoire bi nag suma yaay laa ko may, mooy Ndeye Marème Wade. Waaw, moom dafa feebar quoi, moom dem moom yàq na sama préparation lu bëree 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 bëri. Xam nga chaque instant sama xel mi day ne si moom quoi. Waaw, di ñaan nag yàlla na ko Yàlla yëkki ba mu ñëwaat quoi. Moom suma yaay la, suma léppal, moom mooy bëre depuis may bëre mbapat lan Ndeye Marème Wade commencé maa toggal ay cin, di ma tegal ay cini mboxam sax, samay gan di ñëw di lekk, suma gaay. Waaw, ba noonu la ko continuer ba ñuy bëre arène muy teg ay mbana. Waaw, ndax xam nga rek mu xaw a feebar nag, nekk hôpital nag. Waaw, di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla fëgg boppam mu ñëwaat balaa màggal gi ñu àndaat dem màggali Tuuba quoi. Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp nag. Waa Xeeru Ngor numéro 1 moom tamit Waaw, démb ma génnee, gars yi lañ war a wax ne ma Xeeru Ngor numéro 1 lañ gisaat démb moo ñëw si arène bi rek.
Ndeysaan.
Waaw, gars yi ma génn loolu lañ waroon wax. Kon nag Xeeru Ngor numéro 1, ñu lay ñaanal fi nga nekk moom, Yàlla nga fa gaaw jóge ba fekk sañ waat fii. Waaw, ñaan nañ la si 18 safar gi, Yàlla nga fi génn ba ñu ànd dem màggali quoi. Waaw, yow manqué nga ñu trop trop trop. Di wax ne justice nag nañ si jàpp tamit quoi. Xeeru Ngor numéro 2 tamit, Xeeru Ngor numéro 1 ñu ngi koy fàtte tamit, mooy Jibril Ndiir Jib Samba, ñu ngi koy fàtte.
Ndeysaan.
Waaw, gars yi tamit nañ ko bàyyi tamit mu ñëw tamit quoi. Xam nga rek kooku sécurité la doon liggéey si biir dëkk bi. Billaahi, sécurité bu am doole la fi nekkoon di ko fi liggéey quoi. Waaw, nekk garant boo xamante ne yow dafa mën a sonn si nit. Waaw, bu ñuy bëree du yendal du fanaanal. Ba si prison bi sax maa ngi dajeex magam mi maan démb sa waay kontaan na quoi. Billaahi wallaahi taalaay. Kon nag Xeer nag justice na def liggéeyam tamit mu ñëw tamit quoi. Xeer manqué nañu trop. Waaw, ay Liss Ndiago tamit duñ ko mës a fàtte, duñ ko fàtte si affaire yi quoi. Liss tamit moom tamit boo déggee ñi Laurent Ndiago waxee sax nga xam ne Liss tamit jàmbaar la quoi. Waaw, koo xam ne dafa boot famille. Liss dafa boot famille, barki Serigne Fall, li boot si moom dafa bari. Man mooy déglu interview di seetaan Laurent toog di jooy, man barki Serigne Fall Mbacke, billaay sama xol day tooy. Waaw, Liss Ndiago, gars yi tamit juste nañ ko bàyyi mu ñëwaat, kooku soutien de famille la. Billaay wallaay taalaay, jàmbaar la, jooyu ñu nax li mu nekk foofu de, parce que moom jàmbaar dëgg la, mais li ñuy jooy si moom mooy famille bi mu bàyyi ginnaaw tamit. Waaw, Liss, waaw, ak ñi fa nekk ñëpp nag, ñoom Ardoox, waa gars yi fa nekk yëpp tamit ñu leen di ñaanal tamit ñu ñëwaat quoi. Ku si mel ni sama benn xarit bu nekk camp pénal, Sambre 10 la nekk, Mamadou Diallo ala Njiija, moom tamit yaayam dafa gaañu démb, moom tamit loolu tamit xam rek jàpp na ma trop trop, te mu ngi 100 mètres. Waaw, te xam rek peine bi tamit dafa bari trop. Waaw, ñu ngi ñaan tamit gars yi wàññil ko ko tamit, ñu gracier ko mu ñëw quoi. Mamadou Diallo ala Njiija moom sama waay la, suma lépp la. Waaw, maa ngi koy ñaanal moom tamit. Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, ak ñi fa nekk yëpp, ak Momo Vanda moom du ma ko mas a fàtte, moom sama lonko la. Waaw, ak gars yi nekk si prison bi, bu ñu ñëwee dañuy juum quoi, mais ñu ngi santaan ñëpp nag, di gërëm ñëpp nag. Waaw, di wax ne liiru, waaw, liiroo ngi nii tamit quoi.
Nga voyage yi.
Waaw, dama yóbbu ma dem Maroc.
États-Unis kii muy dem def ko Pikine.
Liiru, loolu laa bëgg quoi. Bëgg naa tamit nga jàppale ma voyage dem Maroc ñëw quoi. Parce que gars yi ñu ngi jooy si maas bi ma yor nii. Waaw, bëgg naa ne nga yokkal ma ko. Liiru Abou Sefa, loolu nag yow laa ko yóbbante. Waaw, na si jot bu baax nag, dagal ma vidéo bi nga joxal ma ko liiru. Waaw, mu ma jàppale nag ma dem voyage nag, dugg Maroc ñëwaat nag, wan ne gars yi nag maa leen gën a yàqu si affaire yi foofu. Ku ma si cofaat, ku ma si cofaat, wax ma laa bàyyi dangar sax, waaye fekk laa koy jëm sànni ko ne bilaay aja gars yi noonu la demee nag.
Mu ngi noonu.